Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi jëmmi Serigne Touba, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñi siyaare bokku jullit yëpp, di siyaare bokki taalibe murid yëpp ci weeru tedd wi di weeru rajab, di weer wi nga xam ne ci lañu suñ borom dogale woon rañaanan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wàcce ci julli juróom, nga xam mooy ponk bi gën a màgg ci lislaam. Di weer wi nga xam ne itam yoonu murit am nañ ci seen jagle bopp, ndax ak Cheikh Mahamadou Fadil ci la sunu borom dogaloon mu feeñ ci jamono, te Cheikh Mahamadou Fadil ñëpp xam nañ ne yërmande kese la. Kon weer la woo xam ne moo tax ñu tudde ko rajabul fard. Kon ci ndigalul Cheikh Mahamadou Mountakha, ginnaaw boo xamee ne rakkam Sëriñ Mourtada Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ne ñëpp xam nañ liggéey bi mu liggéey Sëriñ Touba ca Côte d'Ivoire naka jekk, daanaka bi fi waajuram bu tedd bu bàyyi ko Cheikh Abdoul Ahad ba nag ni ku fi mas a nekk Sëriñ Touba rek moo ànd ko yow ci liggéey du jëm ci yoonu murit, loo xam ne lu ne fàng luñ mën a teg bët. Ginnaaw bu mu ñëwee ci moom laaj ci ko ndigal ci daayira bi Yamoussoukro bi nga xam ne ñu ngi ko war a tàmbali, Cheikh Mouhamadou Mountakha jàppal leen buñ Kazu Rajab ba ci ëllëg sa di tool tombeek altine, mu wax ne ñu tàmbala liggéey ba moom mu war faa dem ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ñam ko war a àndal teewal fa sëriñ bi. Boo demee tàmbali liggéey ba soññu bokk taalibe bi murid ya fa ne yépp ñu ànd ko moom. Kon ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, mboolem ñi dëkk Côte d'Ivoire ak ña ko la ko wër lépp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di jox ndigal ñu ànd ak Cheikh Mouhamadou Mourtada liggéey boobu yi, di ko tàmbalee nag ci ki nga xam ne moo ko fa nekkal, jiite daayira Sëriñ Touba yi di sëriñ Magumba Thiam, ak mboolem daayira yi ci région Côte d'Ivoire yëpp, bayiwu ci kenn. Na ko ñëpp yëg xam ne ndigal la lu bàyyi ko ci sëriñ bi, mi ngi ciy jox taalibe yëpp ñu ànd ko moom te xam ne liggéeyu Sëriñ Touba la. Murid nag moom du wàcc, ndigal lu agsi rek daa war a fas yéene fexe gëm ne ca la aajum di fajoo, ndax wax bu rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, da nga jaamu Yàlla bañ suul la. Liggéey Sëriñ Tuubaa da jaamu Yàlla la. Kon ñu ngi ciy digal bokk taalibe bi yëpp, di leen ci soññ ñu gën cee farlu, gën cee def yitte, def ci positif, àndandoo ndekk wenn say ngir liggéey Sëriñ Tuubaa bi mel ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg, ndax am na ci yitte, am ci yéene, am ci yaakaar. Te moom mii ko ànd ak yéen itam liggéey na fa Sëriñ Tuubaa loo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. Kon bu ko ci sëriñ bi soññaatee, bu ko ci joxutoon ndigal sax, lam fa wane rek war naa tax ñëpp ànd ci ak moom, rawatina ndigal li bàyyi ko ci sëriñ bi, mu jox ma ndigal naa ko jot li taalibe bi. Kon sëriñ bi mi ngi ci sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu àgg ca ci jàmm, te ni ko sëriñ bi bëggee yéene ko itam mu nekk kër Sëriñ Tuubaa, nekk foo xam ne kër Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañ li muy firi ak li muy jëriñ. Yaa na ko ci Yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw kàddu yi ngeen dégg ci ndigalu Sëriñ Mountakha, ci mu jaar ci sunu kilifa Sëriñ Cheikh Bassirou moom Cheikh Abdou Khadre Mbacké, Sëriñ bi tamit mi ngi ci woo daayira yi nekk ci région yi yëpp, ñu tàmbalee ko ci Diwo ak Lokota ak Isiya Subre ak Keñeba San Pedro ak Dalwa Bouaké ak Koroko ak daayira Bassam.
Bu suba suba ñu ko ci 23 si woo ñëpp.
Di tamit ñu ngi ci woo tamit jigéen yi nekk ci Côte d'Ivoire yëpp, ci ak yi nekk ci Abidjan, ci daayira Maam Jaar yi, ci jëwrin Soxna Astu Ndiaye ak ñi topp ci moom ñëpp rek. Suñ baa ngi ci woo ñëpp. Tey ku ci bëgg a barkeelu tamit mën ngaa jokkoo ak jëwrin Mame Balla Diop mi nekk ci jëwrin Touba Yamoussoukro, ci numéro Orange Money ci 0 00 225 07 97 40 40. Suñ baa ngi ci woo ñëpp rek, di leen fàttali tamit bis bi buñ màggalee.
Wala waaleykum salaam wa rahmatullah.
Koso yëpp.
Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe yi, di jiital ci sunu nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu Cheikh Mahamadul Bachir, xalif général des mourides, ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp.
Ak seex yi ak taalibe yëpp, di toftal sunu ay kaddu ci kaddu Cheikh Mahamadou Bachir bu Sëriñ Abdul Xaadir mi porte-parole am, joxe ko digal mu yëkkati kàddoom ci liggéey bii ñuy waajale liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di jumaa joo xam ne dañoo war a teg xeer wa ca Côte d'Ivoire, ci dëkk bu ñuy wax Yamoussoukro. Ma kàddu yi sëriñ bi sax waruma cee teg dara, waaye damay leeral rek ne kër Sëriñ Tuubaa la boo xamante ni dafa am juma. Jumaa ji nag ci ndigal lañ ko defoon. Sëriñ Murtala bu Cheikhul Xadim moo tegoon xeer wa, joxoon leen ndigal it ñu def ko juma. Ci niñ ko waxee, Mouhamadou Moustapha Diatara la yebal mu xool distance bi nga xamante ni fi kër gi ne ak jumaa ji ko gën a jege, ba xam distance bi ci islam wax jumaa war naa mën a nekk foofu wala jàkka lay doon. Dañ ko seetee mu mat sëkk distance bi, sëñ bi ni kon def leen ko jumaa. Bokk taalibe yi fekkoon nañu liggéey kër ga ba noppi, waaye kër ga dafa am caniveau bu mag boo xam ne dafa murit yi dañ ko dugaloon ci biir kër gi. Jamono yii nag déguerpissement bi nga xamante ni ñu ngi koy def mbedd ya, jumaa ja caniveau ba daa jaaroon ci biir jumaa ji, lalu ci kaw jumaa ji ne ci kawam. Biñ koy dindi nag dañoo toj jumaa ja. Biñ ko jiitee di ko bëgg a toj, wax nañ ko ba tey ngir bëgg ñu ñaan ñu bañ ko toj, wax leen bàyyi leen ko rek, buñ ko tojee gën a baax la fa newoon rek lañ fay def. Amante kon kay liñ ci nimse mooy tegu xeer wu nga xam ne Sëñ Murtala tegoon na ko, te suuf sa moom jógu fa, kër gam doon dal jógu fa. Ñu ñëwoon nag ànd ak man ñu dem ci Sëñ Muntaxa, ñu leeral ko nam demee, won ko plan ba ne jumaa ji sax plan jumaay tiib lañ ko def, soro yi ñoo niroo. Sëñ bi am ca mbégte lool, jox leen ci ndigal ñu dem. Bañ demee ñu def seeni pexe, góorgóorlu soññante seen biir ba am ab lim bëgg koo tàmbale. Yëgaloon moo ko nag, bëggoon ma ñëw fa ànd ak ñoom ñu teg xeer wa ngir barkeeloo ko la ci Sëñ Murtala tege woon xeer wa te muy sama turandoo. Leen mënuma koo def te awma ci ndigal. Ma yebaloon Cheikh Abdou mi ci sëñ bi ci jamonoy Poroxaan, mu waxtaan ci ak sëñ bi, sëñ bi ne waaye boole naa la ak Cheikh Bass bu sëñ Abdul Xaadir. Looloo tax ngeen gis sëñ Bass waxtaan wi mu ci wax, di wax ju mat sëkk, ju matale, ju rafet. Li ma ciy teg rek mooy leeral ni jumaa la woon, jumaa ji lañ bëgg a tegaat xeer wa. Sëñ bi jox leen digal ci buñ Kazu Rajabee ba ci suba sa, bisub Kazu Rajab bi, xam nga guddi Kazu Rajab bi la ñuy def màggal sëñ Fallu bi, mais bisub Kazu Rajab bi di altine, di 23 fan ci weeru tubaab, di 27 fan ci weer wi, weeru rajab. Kon loolu rek laa am loo xamante ni maa ngi ko ci leeral ci soññi nag, ni ko sëñ bi soññee doy na sëkk. Fu taalibe mën a nekk ci kaw suuf nga xam ne ñu ngay liggéeyal sëñ Tuubaa ca Yamoussoukro, te kër lañ ko fay liggéeyal ju ànd ak jumaa. Bari na ay kër yu sëñ Tuubaa am ci àll bi de, waaye kër gu ànd ak jumaa ñu fay julli jumaa ba mbooloo mu bari di fa julli si ci waa réew mi, yaakaar naa googu kër moo ko njëkk a am. Kon nag na murid yëpp am pas-pas, koo xam ne liggéey bu njëkk ba jàppoo ci woon rawu la, liggéey bii na nga ci góorgóorlu, loo ci mën nga def ko te Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa tax, te xam ne jëf ci jëfal sa bopp rek la. Man amila saalihan fa li nafsihi, jëf jël la ne ko Cheikh Ibrahima daan wax. Yoonu murid moom li Sëñ Basiiru Mbàkke mi rek wax, amul tànk gannaaw, kanam la jëm. Ndigal lu ñëw rek jàppal ni ci la sa aajo yi di fajoo. Maam Balla Diop nag mooy jëwriñ ja, ànd ko Imam Mbàkke ak sëñ Moussa Diop ñoo ña fa ne. Lépp lu ci waay di def, Balla nee na am na Orange Money 00 225 07 97 40 40, 00 225 07 97 40 40. Lu ci waay dugal dana àgg ci loxol jëwriñ ci te dana la ko ci defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.